Ne oustaz, bëgg nañ ci taxaw tuuti ngir jàngale, ndax it bokk na ci polémique yi nga xamante ne jamono ji sénégalais ñi ngi koy dund ci ni nga xamante ni moo di wàllum sëy. Wàllum sëy nag, oustaz, dinaa ñëw ci li gën a waral coow li, ndax it ay célébrité yoo xamante ne sénégalais yi dañ leen a xam ci wàllum tur, seen sëy am problème, seen problème mu bopp. Sëy ak jamono fi mu toll, oustaz.
Sëy ak jamono amul. Sëy rekk a am.
Sëy rekk a am.
Sëy rekk moo am. Waaye sëy ak jamono amul. Bu dee da ngay sëy ak jamono, nga topp jamono. Bu dee da ngay sëy, nga sëy. Sëy ak jamono amul.
Sëyu njëkk ya ak sëyu léegi bokkul.
Sëyu njëkk ya, loola sëy la woon. Booba kilifaa daan dox sëy bi, waaye léegi njabootee doxal seen bopp. Kenn ku ne da ngay dem seet koo am, ñëw ne pap, père, kii laay génnal quoi.
Dëgg
Waaw. Ndaw si wut ko, jigéen dina wutal boppam jëkkër. Jigéen ñi wutal seen bopp seen jëkkër, góor ñi wutal seen bopp seen jabar. Bu jëkk daan nga am jabar te doo ko gis.
Dëgg la.
Ñu ne la dama lay takkal jabar, sa bàjjen na ko yëg. Mais sa yaay yoonam nekku ci. Sa bàjjen, sa papa, sa nijaay, jeex na. Ñii rekk daan yëg sëy bi. Yow sax doo ko yëg. Ñu takkal la sa doomu bàjjen wala sa doomu nijaay wala sa doomu nangam nangam, sa doomu baay. Takkal la ko ne la ngoon bul génn, dana sëy si. Xanaa bu ñuy defee néeg bi rek nga yëg ne da ngay am jabar. Ñu defar néeg bi, su ngoonee ndaw si ñëw, bu rafetee du sa affaire, bu ñaawee du sa affaire, yow kilifteef rek ngay sëyal. Booba la doom daan baax. Kilifteef ngay sëyal. Léegi nag amatul lool. Non, man pa du ma jël kii, ah. Kii dafa ñaaw. Waaw, loolu ngay dégg. Mais bu jëkk ñaaw ak rafet ak yépp a ci yem. Bu rafetee moo xam, bu ñaawee moo xam, mais yow daal sa papa bëgg na kii ne moom ngay sëyal, moom ngay sëyal. Bu jëkk kilifa la ñuy sëyal, mais duñ sëyal rek suñ bopp. Léegi nag suñ bopp la ñuy sëyal, yoonu kilifa nekku ci. Moo tax sëy yi tas bëri.
Sëy yi tas a bëri.
Waaw.
Ba njëkk dañ daan seetlu ba tey sax sëy yi waajur yi daan tànn ak sëy yi léegi dafa wute, parce que sëy yooyu gën a yàgg ak sëy yi, oustaz.
Sëy bu ko kilifa lalee dafay yàgg, parce que rus dafay am. Rus dafay am. Waaye kii bu ko kilifa lalul du yàgg, kersa du fa am. Waaw. Moom daal ndaw si danaan man la ma waxoon fen nga ma. Te sa jëkkër nga naan ko fen nga ma. Fen nga ma. Waxoo moon lii la ma waxoon nangam nangam. Xam nga góor ñi ñoo ko def parce que di wut jabar yow rek di dem naan am naa oto wala am naa kër wala am naa lii, am naa la, am naa la, danaa la wutal lii, nekk amoo ca dara. Loolu mooy sëy léegi. Mais bu doon sëy bu njëkk nag amul looy diggee, yow doo xam ndaw si bay diggee. Doo xam ndaw si bay diggee. Sa tool ba nga bay la nga ci am la ñuy jël jox ndaw si. Waaw. Yow amoo dara looy def. Sa tool sax boo ko bayee ba nawet wàccee, buñ jëlee xaalis jënd nañ la nag, jënd nañ ci benn nag, tegal la fa. Ne la yaa moom nag wële. Baa yaa moom fas wële, baa yaa moom saret bële. Loolu doon sëy bu njëkk. Waaye sëyu léegi du sëy. Ndax bu neexee ndaw si mu ne banaa. Te bu bàyyee mu bàyyi. Bu ko neexee mu bàyyi, te bu bàyyee mu bàyyi. Su neexee ku góor ki mu wëcc ko, moom moo xam. Moom daal sëy bi dañuy ànd ci neex ma wala ànd ñu ma bàyyi.
Loolu moom loolu la. Ci li nga xamante ne moo jur polémique bi, comme wax naa ko sànq rek, ci ay célébrité lañ doon, ay artistes sénégalais di leen bàyyi xel. Am ci koo xamante ne li ko métti la toogoon di ko wax sénégalais ci benn émission, di wax métit ak naqar bi nga xamante ne moom lu dund ci sëy. Waaye bi ñu ko laajee ñaata at la muñ, dafa ne at la muñ. Ci at boobu nag muñ na cee muñu muñu muñ ba sos, dóor nañ ko ci, def nañ ko ci lu ne daal, oustaz.
Sëy moom dóor bokku ci. Sëy dóor bokku ci. Ndax jigéen du mbaam. Jigéen nawle la. Dañoo jël sa nawle may la ko. Ngeen war a ànd. Boo demee ci muqaddima mu nga fa. Kenn ku ne na takk nawleem. Soo takkee sa nawle doo ci am problème. Ndax boo gisee Yàlla ne nisaakum harsun lakum fatu harsakum anna shi'tum, seen jabar yi comme tool lañu. Foo soxlaa acca. Waaye nag duñu ay mbaam ngay dóor guddi dóor bëccëg, di kurpeñe ka gaañe ka nangam nangam, loolu du sëy. Loolu comme ku yor jaam, te jaam sax ku ko yor ci sa xol baax doo ko def noonu. Jaam ku ko yor ci sa xol baax doo ko def noonu, waxuma laa as gor. Te Omar ibn Xattaab dafa waxoon ne mata staabattumu naasa Waqad waladatum ummahatuhum ahraara. Kañ la doomu gor yi nekk jaam? Kañ la doomu gor yi nekk jaam? Ba ñu leen di def nii, lu xew? Te ngeen bàyyi gor yi ñu nekk gor. Waaw, loolu Omar daan wax. Bàyyi leen gor yi ñu nekk gor, bu leen leen def jaam. Loolu mooy dëgg. Waaye jël jigéen di dóor ak dóor bokkul sëy. Dóor nag boo ko defee jigéen, bu amee weer ak bu amee moom at mi sax bari na. Moom mënoon naa dem ba mu ko dóoree mu dem ci baayam wax ko ko. Bu ko baayam fajee baax na, waaye nag sëy bu bàyyi bokkul noonu lay demee. Sëy bu bàyyi bokkul, yaa ko lijjanti sa bopp. Ah, noonu lay demee, yaa ko lijjanti di. Waaw, bu dee yaa ko lijjanti moom noonu lay demee, day lëj rek. Bu dee dañ la ko lijjanti nag ay dool, bu lëjee ñu lijjanti ko rek. Mu lijjanti ko. Loolu moo ci nekk. Waaye nag sëy dóor bokk ci, dóor affaire mbaam la. Du affaire nit. Waaw, dóor bokku ci. Sëy dañ koy bàyyi xel. Dóor bokku ci.
Fi jamono toll, oustaz, jigéen ñi ñoo nangatul sëy wala góor ñi ñoo mënta yor soxna? Parce que da ngay dégg tey sëy, suba nga dégg ñu ne la tas na.
Waaye tas na bi li koy indi mooy la ma yaakaaroon gisuma ko. Da ngay ñëw yërndu. Boo gisee ganaar gi ñu la wax ne la mu ngi ci biir kaaf gi, nga toog. Soo yërndoo gisoo ganaar, nga yooru. Maanaam li la góor gi dig, soo gisee nga toog, soo gisul nga dem si yoon. Sëy loolu léegi la. Xam nga bu fekkente ne léegi dañuy sëy te ndaw si dafa ñëw moom pour yërndu, ñëwul pour toog. Góor gi itam dafa xemmem ndaw si rek pour bëgg xam ko rek. Xam nga xemmem dafa am. Boo xemmemee jigéen ti mënoo jot ci moom, da nga ko takk. Soo ko takkee nag, boo jotee la nga xemmem moom, bàyyi ko. Mooy waral yooyu. Ndaw si dana la bëggal. Su la bëggalee, su demee ba ci biir gisul la mu bëggoon, mu bàyyi. Loolu moo ci ne. Kii day xemmem, kii day bëggal. Ki xemmem bu jotee lim xemmem, bàyyi na. Ki bëggal bu jotee lim bëggal, bàyyi na. Bu ko jotul, bàyyi na. Voilà. Noonu rek la. Bu ko defee nag sëy du caaxaan, sëy farata la. Lu Yàlla digle la. Lu Yàlla digle nag dañ koy fonk. Waaye sëy kenn du ko fooye.
Kenn du ko fooye. Ñu taxaw tuuti ci jigéen ñi. Ñu bari nee nañ jigéen ñu léegi bëggatuñu ku leen yilif, bëggatuñu sëy, ndax sëy képp ku koy def di nga am kilifa. Da ngay gis jigéen ju taxaw ak borom këram saaga wala mu poñe wala mu am nu mu jëflanteeg ci biir moom ci biir kër gi. Xale yi jigéen yi ci biir sëy, oustaz.
Waaw, xale yu jigéen ñi nga wax ci biir sëy bi, ci biir ànd bi ngay wax.
Waaw, du sëy.
Déedéet, parce que ànd la rek. Ànd muy indi loolu, waaye sëy dëgg. Waaw, déedéet. Sëy dëgg, góor gi day xam ni moom téye na ndaw si. Day xam ni téye na ndaw si. Ndaw si tam day xam ne góor gi téye na ko. Ndax Yàlla daf ne góor ñi baax nañu takk jigéen ñi baax. Jigéen ñi bon nañu sëy góor ñi bon. Dóorante ba commencé. Góor jigéen ju baax kenn du ko dóor. Jigéen ju baax kenn du ko dóor abadan. Góor gu baax du dóor jigéen. Góor gu baax dóor mukk. Parce que boo yiwee doo dóor.
Dëgg la.
Kële bu yiwee duñ ko dóor. Voilà. Waaye ñaar ñu yiwadi nag mën nañoo cooki, mën nañoo def li Yàlla ko wax. Yàlla nee na ñaar bu ñu yiwadee mën nañoo cooki. Waaye ñaar bu ñu yiwee kay mën nañu maslaa. Loolu indi da nga leen di yedd. Gàddaay leen. Ngeen dóor leen, doog leen a dóor. Waaye yonent bi nee na du ma dóor mukk mukk mukk. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Wal kaffu maa darabat unsan wala dakaran maa xaadiman aaba min aybin walam yulami. Yonent bi mësta dóor jigéen, mësta dóor góor, mësta sikkal benn xale. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Masula dóor góor, mësta dóor jigéen, masul sikkal benn xale. Waaw. Ñu ne ko lu tax doo dóor jigéen? Mu ne sama yaay tax. Ndax sama yaay bëgguma koo dóor. Te koo dóor, jigéen joo dóor yaay jàmbur la. Yaay jàmbur kenn du ko dóor. Du ma dóor jigéen. Ñu ne ko lu tax doo dóor sa pa góor? Mu ne sama baayee tax. Sama baay góor la. Te góor góor dóor dóor nga bàyyi jàmbur. Waaw. Xam nga kooku gis-gisam bokkul suñu gis-gis. Te loolu mooy dëgg nag. Bu ñu naree ànd ngir Yàlla, góor gi nekk ku yiw, jigéen ñi nekk ku yiw, sëy ba dana dem. Waaye bu dee ku yiw ku yiwa di, sëy ba du dem. Bu dee ku ñaar ñu yiwa di, sëy ba du dem. Waaw.
Ñàkk kilifteef bi ñuy wax ne jigéen ñi bëgguñu ko.
Ñàkk kilifteef. Xam nga li koy waral? Li nga xam ne war nga koo dundal sa doom, manoo ko. Sa doomay lijjanti lu mu dundee. Ndékki moo koy lijjanti.
Añ moo koy lijjanti, reer moo koy lijjanti, lépp lu aju ci moom moo koy lijjantil boppam. Kooko papa ji du wax, ñemewu la wax. Papa ji ñemewu la wax dara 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 dara. Ndax kii mooy jox boppam ndékki, mooy jox boppam añ, mooy jox boppam reer. Bu jëkk nag dañ lay jox añ, reer, ndékki, yilif la. Léegi yaa yilif sa bopp, yaa am nga ko dem ba naan retraité naa, nu waaye xam boote sa bopp, nu golo xam boote doom. Loolu wax la, loolu du wax. Loolu mooy libéré naa leen. Soo leen libéré nag, kenn ku ne yilif boppam. Bu yilifee boppam nag, fu mu dugg te neex ko mu génn fa. Waaw, waaye buñ ko yilifee nag, fu mu dugg te neex ko, bu dikkee ci papa mu ne koy acca ci sëy ba, acca dellu ci sëy ba, mu dellu ci sëy ba.
Mu dellu ci sëy ba.
Voilà.
Doudou.
Oustaz, ñu lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel. Man question bu ma doon laajte rek mooy est-ce que jigéen war na mën a sëy ay at, dund fa nakar, génn di weer boppam ak ñi nga xamante ni mooy far jëkkëram? Est-ce que loolu yenu na maanaam?
Ak borom
Yan na maanaa.
Yenu na maanaam.
Xam nga, sëy bu fekkee neex na, boo génnee ne neex na. Su neexul, boo génnee ne neexul. Su neexee, soo génnee ne neex na de. Su neexul, soo génnee ne neexul. Wax dëgg Yàlla neexul, moo ma tax a bàyyi. Ñu xam la la tax a bàyyi, la la tax a bàyyi. Su neexee nag ti nga génn ba tey itam nel neex na rek, waaye Yàlla dogal su ma digganteeg moom mu jeex. Waaye bu neexul, ne neexul. Waxtaan wax dëgg ca la. Waxal ne neexul. Su neexee, nel neex na. Parce que sëy boo gis, xamal ne xoolal léegi, billaahi wallaahi tallaahi, am na góor ñoo am jabar te ba ñu gëjee xam góor lañ yor wala jabar lañ yor ñaata, kenn xamul ñaata at la.
Dëgg la.
Seetal loolu, góor gu am jabar muy jigéen nekk ak yow, nga xam ne 10 at Yàlla xamoo góor nga yor wala jigéen, mu di la tere boppam te ngay joxe dépense, joxe lépp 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 nga koy def. Waaw, lépp nga koy def. Mu ngi fi. Du jeex. Moo ëpp fi mu ne nii sax. Waaw, loolu kay balaa caa ngeen tas. Tas leen rek moo gën, moo gën lii. Parce que nga koy tere sa bopp mooy lan? Naan ko bu malaaka yi taxuloon ak nangam nangam, moo loolu ay malaaka mooy lan? Malaaka kenn sëyalul malaaka. Dañ ne la boo teree sa bopp sa jëkkër, malaaka yi dana la rëbb, rab yi dana la rëbb, lépp lu Yàlla bind dana la rëbb. Luy rëbbum Yàlla mooy doo daje yërmande Yàlla abadan. Boo doon julli du ngeen daje, booy woor du ngeen daje, booy natt asaka du ngeen daje, booy loo mën a def doo daje yërmande Yàlla. Wa ataa zawjaha, waay na topp jëkkëram. Boo toppee sa jëkkër nag baax na, waaye bu fekkee toppoo sa jëkkër, di ko fitnaal, di ko mittal, ah, doo am li nga bëgg de. Déedéet. Yu ma mujj baaba mujj bi ngel bonataa. Waaw, tukulóor nee na bàyyi bu baaxee ndey baax, doom baax.
Dëgg la.
Waaye bu bàyyi baaxee bo bonee, ndey bon, doom bon. Waaw, kenn mënu ci dara.
Ba njëkk dañ doon wax sëy sutura, mais léegi oustaz, ñu bari gis ne sëy amatul sutura, ndax lu waay dund ak sa jëkkër, bu tàggoo amee, ku ci ne toog ca penc ma nettali weerante.
Bu tàggoo amul sax loolu lay am. Bu tàggoo amul sax, sama jëkkër nii la cuucu bi toll, ngay dégg cuucu bi.
Yàqante bi.
Yaa yàqante bi. Te ci sëy ba, ndaw sang ci sëy bi. Ndaw sang ci sëy bi, góor gaa ngi ci sëy bi. Kii daan man di sama góor, sama jëkkër bi mu yoree ni mu comme mbaam rek. Kii naan as cuucu la ak yooyu kay, yooyu jiitu kay, yooyu moo jiitu. Ji nga sutura dafa baax. Ti kat yaa ngi am ak moom doom, ti doom yi nawle lañu, nawle dañ koy bàyyi xel, waaye kenn du ko sa seetaan. Waaw, doom yi nawle lañ, nawle dañ koy bàyyi xel, waaye seen yoon. Loolu nag li ko indi mooy li ma la wax rek, sëy yu jëkk ya bokkul ak sëy yu mujj yi. Sëy yu jëkk ya mooy sëy boo daan dem dañ naan la bu fa jógee ci suuloo ko baa mu suul la rek. Da nga suulante leen, ne la suul baa nga suul ko, loolu laa daan sëy. Waaye léegi amul loolu. Boo da ngay gis ku bokk ci natt di sëy, ñu xanaa ñu te ñu dindi natt, dindi lan, waaye bàyyi leen ma nga léegi man dama koy sëyti ñëw, dama koy sëy léegi ma ñëw. Waaw, su demee ñëwaat. Waaw, loolu su demee ñëwaat, loolu nag ah
Pare wuñu pour sëy.
Pare wuñu, ah, pare pour daan, parce que pare pour sëy doo def loolu. Ku pare pour sëy doone ma bàyyi moo sama place, bàyyil ma ko fi. Sa place loo ko fi bàyyi? Yow sëy nga koy dindil, xam ne da ngay suulante, waaye suulante amul, kenn du suul sa morom. Sëy buñ suulante sa morom, xanaa boo góor gi jox ko lu ko rey, baa ndaw si jox góor gi lu ko rey, kenn ku ne daal mën naa jox sa morom lu ko rey. Waaw, nga suul ko nag di jooy jooy naa fekk. Waaw.
Ci sëy jigéen na sonn na.
Waaw.
Muñ naa ba sës.
Ah, muñ naa ba sës, da fekk sëy amu fa rek. Sës, muñ nga ba sës, dara amatul. Koo dégg mu ne sës naa rek, affaire ba amatul, xaalis amatu fa, góor ga yoratul, ku ñàkk daal. Sës naa mooy sës naa ci ñàkk, sës naa kon damay bàyyi. Waaye bu fekkee da ngay sëy ngir Yàlla, sëy ngir Yàlla nag moo jafe, waaye sëy ngir sa bopp, sëy ngir dara yomb na. Bu dee nag da ngay sëy ngir alal, ah, mu ngu su alal di jeexee nga bàyyi, su alal di jeexul nag doo, buñ la doon rendi sax doo bàyyi. Kuy sëy ngir alal, buñ ko doon rey sax ndax fekk alal jàng fa du bàyyi. Waaye ki nga xam ne dafay sëy ngir alal, alal ji jeex moom dem na yoonam, day dem yoonam.
Oustaz, pour tëj foofu noonu rek, ndax ñu bëri dañu koy seetlu à chaque fois yu mel nii bu amee, jigéen mooy ëpp lu muy génn di wax. Sëy, jigéen ñi ngi dund lu métti, góor ñi ngi dund lu métti, waaye mbir mi ba mu xewee à chaque fois rek borom kër ndaw si bu ñu ko laajee damaa bëgg sama jabar lay wax. Tey la soogee sénégalais soogee daj si ndaw li, ndax jabar ji jut wax li mu doon dund ak borom këram.
Góor gi daa bëgg jabaram.
Waaw.
Ndaw si
mooy soogee wax li mu dund ak borom këram ba coow li yegg si fii.
Waaw, waa ji ne moom daa bëgg jabaram.
Waaw, moom musul wax lu ñaaw wala lu xamante ne dañ koy xeeb ci soxnam. Heure boo ko laajee danaan damaa bëgg sama jabar.
Ah waaw, daa bëgg jabaram, jabar yi war naa gore nag, bëgg jëkkëram moom itam, ndax itam lu ñaar bu ñu àndee am na koy xam di ca bàyyi, am na koy dégg di ca bàyyi, am na koy gis di ca bàyyi. Ci ñaar ñu ànd, ñaari gor a mën a ànd, ñaari gor ñoo mën a ànd, waaye ñaari baadoo la mënuñoo ànd.
Mën naa métti ci biir kër, génn na neex na.
Parce que gor day goor ci dara. Soo goree du métti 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 ba nga ne métti na. Soo gorewul nag bu dara ne piib rek nga départ. Gore nag moo yombul. Ñaar ñu gore ñoo mën a ànd, ñaari gor a mën a ànd, ñaari gor a mën a ànd. Xanaa déggoo li ñuy wax dërëm ak dërëm a mën a ànd.
Dëgg la.
Dërëm ak dërëm rek.
Waaw.
Waaw, baadool ak baadool rek a mën a ànd. Waaye gor ak gor bu ñu àndee rek mu neex.
Amar, bismillah.
Waaw, man ci beneen question laa bëggoon ñëw, ndax ay bés.